Moom nii rek laa koy toppee. Nit moom, man yow dama lay siiw, dama lay topp. Man moom noo man di mel moom, boo bëggee Sëñ Tuubaa rek, man gisatuma lool.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, ndax léegi rek maa ngi dugg ci page am, ndeysaan, gis benn vidéo boo xam ne ñu ngi koy challenge, muy wayu jaamaan bi. Waaye moom ndeysaan, boo xoolee son musique bi indiwu ko, nga xam ni kii ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku fonk war may Tuubaa yi la. Waaye nag man leen man dama ko ciy sànni rek, indi ab leeral, ndax man mii wax ak yow nii, man sama doom dañ ko koo def. Man loolu enquête bi man xam naa si dara, ndax loolu mënta nekk. Am na ñuy bind ci suuf naan boo demee dañ koo complot yooyu, loolu c'est faux, amul. Gis nga enquête bi bu xasee ba commencé, yoon dafa sew, bu xasee ba commencé. Tey man sama doom bi mu nee ma papa diw moo ma ko def, bi mu demee ñu topp enquête bi. Léegi papaam ni ma soo xëyee da nga koy yóbbu hôpital. Léegi man bi may dem damaa ànd ak ay témoins, loo wax di nga ko waxaat sa biir bàmmeel, te man dara jëralu ma.
Dëgg la.
May wax loo xam ni lu dul noonu, ndax man sama tëraayu bàmmeel bi bu ma fa tëddee, man doom maa fay nekk. Man moo tax des fois damay dégg ñaan diw def ko di weddi affaire yi, Yàlla rek a xam. Léegi nag bi loolu amee, bi ñu xëyee ba dem hôpital, léegi mu ànd ak sama benn mag ak sama doom bàjjen. Bi ñu demee waa hôpital, ndeysaan, bi ñu ko xoolee daal koy confirmé di xale bi wax, daal ni xale bi li mu wax dëgg la, daal ni.
Boobu ñaata at la amoon?
Ah.
Boobu ñaata at la amoon?
Xale la nii, am na 13 ans, loolu yàggul sax. Léegi nag léegi bi ko hôpital xoolee daal koy confirmé, daal ni xale bi de li mu wax dëgg la. Pour mu leer, affaire yi dafa sensible. Xoole ci saasa dañoo dem daan ni léegi nan dem ñu defal ko kii, daa dem def test grossesse bi, daan nañ ko xool affaire yooyu, daan ni xale bi li mu wax dëgg la. Ban demee xool ko, ñu daan ne alhamdulilah, ñu ne léegi dem leen. Léegi bi ñu demee ñu topp enquête bi, topp enquête bi, topp enquête bi. Léegi bi ñu demee ñoom fi mu nekk nii ba ci PV boobu noonu buy génn xale bi, yow amoo droit dem jëlal ko sa bopp. Man ba ma demee enquête bi, ñu ko yoroon dañ maa yebal ni ma ba may dem, dañ ma léegi yow booy dem, yow amoo droit yow kese. Ñi jàng droit xam droit, bu ndéggee li may wax, ñoom dinañ xam li may wax. Yow fi mu nekk nii résultat yi boo koy jëli, xale bi li mu wax noonu, léegi ba résultat yi génn, PV bi boo koy jëli, yow doo ànd yow doom. Dañu ma police ba ma demee, dañu ma léegi yow booy dem jour tel lay génn, daan ma léegi yow booy dem. Koroog tamit ba may dem pour yóbbu xale bi ñu seet ko, ñoom dañ maa boole seen benn élément, ma ànd ak ñoom. Ban demee moom moo dugg, yow da ngay dem rek toog. Léegi ñoom ñooy dugg di lijjanti ci gars yi. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne jour tel la résultat yi war a génn, ñu ne ma yow waaw amoo droit, boo jëlee oto na nga ñëw nga wàcc fii, boo wàccee ñu boole la ak suñu benn élément. Ñu may déglu xam droit, ñu xam ne li ma ñun ma léegi yow bu ko laal, léegi da ngay ñëw fii ñu boole la ak suñu benn élément. Bañ demee tamit PV bi man gisuma, dégguma ñoom seen loxo. Léegi nag ñun ma jour tel yow na nga ñëw. Léegi nag buñ ko xoolee ba pare ba jàngat ko ba gis si xale bi liñ ci wax, léegi nag dañ maa woowaat, ma ànd xale bi. Léegi ñu woowaat bi biñ ko woowee, léegi nag enquêteur bi ki yoroon enquête bi ba mu ñëwee bi ci xale bi waxoon yëpp, moom tubaab moom du fen, moom am bind du fen. Waa ji dem na ba ni waa ji ki yoroon enquête bi daan ko waa lii résultat yi fan lañ ko génne. Waa ji leeral ko ni ko gis nga ñoom loolu jar dara jëral leen ñuy fen, ndax ñoom seen liggéey kenn gënu leen koo bëgg. Loolu képp ku ko def sa dàq xaj na. Ba pare viol moom kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Président Diomaye sax bu taxawoon viol moom mënu ci dara. Léegi nag ñiy wax moom dañoo xamul droit, mais kii dafa sew. Viol ci boppam te enquête viol ci boppam dafa sensible. Maa ngi koy ñaan nag, maa ngi koy ñaanal Yàlla Cheikh Abdou Nougoum, ndax sama doom bi moom sama aaw bi da cee tudd turam rek ci enquête bi, mais sama aaw bi dañ ko woo boole ko ci barke alxuraanu karim. Xale bi man maa mujj ni ko dane ko bi ñuy wax dane ko kenn la ko mujjee def, mu ni jour tel, daan ni boobu sax sama yaay am na lu mu ko joxoon. Enquêteur dafa dégg loolu rek daan ni ah kon diw la, mun ko waaw, mun ko léegi diw moom day bokk ci enquête bi, daal koy woo. Kon boog moo tax Cheikh Abdou Nougoum lii mu wax.
Non, Kobar du moom de, du kii de. Dañuy yaakaar ni kii moo plainte Cheikh Abdou, du kii de. Kii day nettali histoire boppam.
Ah non, mën na yaakaar du mën de, dañoo yaakaar di
Non, kii du Rokhaya de, kii day nettali histoire boppam.
Comme gars yi wax naan dëkk bi amul yoon, Cheikh Abdou Nougoum ak affaire yooyu laa.
Waaw, kii tuddul kenn, tuddul kenn.
Viol moom. Gars yi dañoo gaaw si dina ñaanal rek ñu dagg ay.
Nañ la fay ñaanal, yónnee la fi ay sëñ Bay Jaxate yu bëri. Moo tax mu ne xanaa ma wax kii deful dara de, kii day nettali doom. Attan nañ la fay yónnee ay Bay Jaxate yu bëri.
Mën ko gaaw, gars yi Li ngay wax dëgg la. Fi nekk nii nag, léegi nag ñu soog laa àtte, ñu soog laa àtte ñi.
Bëgg maam Cheikh, waaye léegi yow yónnee ma sa numéro PV, dégg nga, incha Allah.